Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ngir faram-fàcceel leen faits divers yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Mu am ab jéeya joo xamante ni xew na ci diwaanu Ndorong. Ndorong nag nekk ci diwaanu Kaolack, di ab benn altercation bu nga xamante ni, mbokk yi, finalement bakkan da cee rot diggante ñaari xale yu góor yu nga xamante ni kenn ki mi ngi wekki turu Omar Ba, waaye tamit keneen ki di wekki turu Daha Sarr. Moom Daha Sarr sax moom moo daal di ñàkk bakkanam finalement gannaaw ay jam-jam yi nga xamante ni Omar Ba jam na ko ko. Mbokk yi, buñ ñëwaatee un peu ci ni mbir yi demee ci xibaar yi, nee nañu bisu 1er mars 2026, di dimanche bi nga xamante ni moom la ñu weesu, waxtu yi 21h30 ci la ñu woo élément wu commissariat d'arrondissement bu Ndorong ngir lan? Yëgal leen ab xeex, yëgal leen ak jàppante bu nga xamante ni dafa am diggante ñaari xale yu góor yi nii. Ñoom élément wu commissariat yi nag, bi ñu demee sur les lieux, fekk ki nga xamante ni moom moo di Daha Sarr toll ci 26 ans daal di tëdd, waaye itam nag biir bi di ball deret ndaxte ab paaka lañ ko ci jam. Fi lépp doore nag moo di moom Daha Sarr, ci xibaar yi ñu xamle moo di dafa am benn xale bu góor buy nga xamante ni moo di Omar Ba doon sekk ab relation amoureuse ak benn rakam bu jigéen. Waaye nag ci biir relation amoureuse yooyu mu am daal ay problème yu nga xamante ni daf cee am. Yenn ci xibaar yi sax nee nañu moom Daha Sarr demoon na daal ba ñaawoo am digganteem ak xale bu jigéen boobu nga xamante ni rakk la ci Omar Ba mi ko jam. Gannaaw bi kalaame amee, moom xale bu jigéen bi ñëw ci frère am, explique ko problème bi nga xamante ni moo am digganteem ak kii di copain bii di Daha Sarr. Moom tamit mi nga xamante ni moo di Omar Ba, nee nañ daal yaramam tàng, ñëw ak si ka nga xamante ni moo di Daha Sarr, waxtaan ak moom ci situation bi nga xamante ni jamono bii am na diggante rakkam ak moom xale bu góor bi. Mu mel ni daal, mbokk yi, ci xibaar yu ñu jot après daal, situation bi daal di ëpp loxo, ndax nag ci la xeex daal di am seen diggante. Xeex boobu nag moo dem ba yarami tàng, waaye tamit li xibaar yi xam ne daal moo di moom mii di Omar Ba ci la jëlee ab paaka daal di koy jam Daha Sarr ci biir. Bi mu ko jamee Daha Sarr ci biir nag, coow li bëri, waaye instant boobu xam na ni kat moom li mu def ëpp na. Ci la daal di génnee daw, bëggoon génn dëkk bi. Waaye rapidement nag biñ ko ràññee, ci la am nag fuñ ko téye ba itam sax noonee la élément wu commissariat bu gox boobee ne di Ndorong daal di ko itam nag teg loxo, placé ko en garde à vue. Au début nag bi nga xamante ni placé nañ ko en garde à vue, moom xale bu góor bii di Omar Ba, li nga ko doon toppee rek moom moo di mbirum coups et blessures volontaires, maanaam dóor yu ànd ak ay gaañ yu nga xamante ni yow mi ko def kat yaa ko sabab, yaa ko tey. Xam nga bu doon loo tayul saa itam nag, loolu dinañ ci mën a négocier, waaye nga jël paaka nag jam ko nit, fekk yow intention bi nga ci amoon moo di nag gaañ ko, loolu mbokk yi lu volontaire la. Moo taxoon au début bi ñu koy placé en garde à vue, xibaar yi nee na dañ koo téewoon parce que dafa gaañ nit. Ci waxtu woowu moom Daha Sarr ci lañ ko yóbbu ci l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Foofu nag lañ doon saytu wérgu yaramam ci jam-jam yi nga xamante ni dañ koo jamoon. Ñu téye ko fa, waaye mbokk yi, yàggul dara, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Daha Sarr mi nga xamante ni leen rek moo ko taxoon jug moo di sauver rakkam bu jigéen boo xamante ni daal dafa amoon jafeñ-jafeñ ak copain am, ba far Yàlla moom mi nga xamante ni moo di Daha Sarr bakkanam rot na. Situation bi daal di changé, ndax moom xale bu góor bi toll ci 26 ans, xibaar yi nee na dépêché sur les lieux, les éléments de la brigade de recherche ont découvert Daha Sarr, 26 ans, Grièvement blessé à l'abdomen d'un coup de couteau. Waaye nag mbokk yi, par la suite daal moom Dakha Sarr n'a malheureusement pas survécu à ses blessures. Ci gaañu gaañu yu metti yi nga xamante ni am na ko, finalement daal mu daal di ñàkk bakkanam. Njàkkare daal di am, tiis daal di am ci benn détail bu ndaw boo xamante ni waxtaan mënoon na cee am ba ñu trouver benn solution pour itam nag coow lu ndaw li nga xamante ni moo doxoon diggante rakkam bu jigéen bi ak waayam bii di Dakha Sarr daal di réglé wu. Mais malheureusement mbokk yi nag, mbir mi mujjewul antu, Dakha Sarr daal di faatu. Ci noonu nag mbokk yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo teewoon kii di Omar Ba, notifié woon ko li nga xamante ni nag moom moo di garde à vue, di ko toppee coups et blessures volontaires nag. Te sax biñ koy déglu, moom mi nga xamante ni moom moo di Omar Ba, li xibaar yi xamle moo di nag moom nangu woon na ni ko carrément kat moom moo daal di jam xale bu góor bi Dakha Sarr, parce que kat seen mbir mi daal dafa demoon ba ëpp doole. Bi loolu amee, enquête bi gën a xóot, ndaxte moom Omar Ba, wax naa leen sànq, dafa naroon daw génn. Waaye tamit yenn ci ay témoins mbokk yi daal di itam nag xam ni daal que mbir mi am na lu nga xamante ni daal dafa daal di am ci seen itam nag diggante. Négociation amul. Lan moo tax moom bi muy ñëw subitement mu génnee paaka? Ndaxte dafa nekk ab meurtre bu nga xamante ni daf ko prémédité, maanaam daf ko waaj. Waaye daal ak lu mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Omar Ba, di frère xale bu jigéen bii nga xamante ni coros Dakha Sarr mi faatu la, jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon. Ak lu mënti am, gannaaw ba nga xamante ni nag mbokk yi loolu am na, moom itam nag avoué na finalement daal lépp rek li ko taxoon jóg moo di bundu xatal waa ji nga xamante ni dafa doon dóor rakkam bu jigéen. Ndaxte ci xibaar yi nee nañu ay détails yu ndaw la woon, waaye daf mel ni daal nag moom Dakha Sarr dem na sax ba yëkkati loxoom dóoroon ko ki nga xamante ni moom moo di rakku kii di Omar Ba mi nga xamante ni copinam la woon. Xam nga góor yenn saay dañuy naan digganteem ak jigéenam dafay xaw a sensible. Moom nag mi nga xamante ni moo faat, ci xibaar yi jot ni mu expliqué ne daal rakkam bu jigéen demoon na ba tout le temps dafay ñëw di ko àkk si ci faram bi nga xamante ni tout le temps daf koy daal di itam nag bundu xatal mbokk yi. Loolu moo tax tey jii meurtre daal di am, Dakha Sarr ñu jam ko ci biir, ay waxtu lañ ci teg mu daal di faatu. Waaye tamit jamono bi ñuy amal ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg moom mi di Dakha Sarr, ba xam tey jii maanaam anam biñ ko faatee moom Omar Ba lépp à 100% moom la. Waaye ak lu mën ci am tamit det di xaarandi la nga xamante ni moom moo di résultat wu autopsie bi. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu ci coowal nit ak faram ba problème am ci. Waaye tamit moom xale bu jigéen itam nag yëg ni daal moom mënatul gérer problème bi, taxoon mu dem wax ko ki nga xamante ni moo di frère am bii di Omar Ba. Mais finalement mbokk yi, ni mu ko yaakaaree woon moom xale bu jigéen bi que frère am bu ñëwee dina def médiation ba loolu itam nag daal di antu, malheureusement mbokk yi, faat bakkan daal di ciy am. Mi ngi xewee ci diwaanu Ndorong. Ndorong nag itam nag nekk ci diwaanu Kaolack. Waaye daal mu nekk itam nag ab benn njàkkare ak tiis bu nga xamante ni depuis le 1er mars ba tey ñoom askan wa nekk foofu ñu ngi koy dund. Ndax au début sax ñu bëri mus ñoo yaakaar ni kat ki nga xamante ni moo di Dakha Sarr, blessure yi mu am dina mujjee fii nii. Malheureusement génn na àdduna. Yoon nag jamono bii ba tey placé na à garde à vue ki nga xamante ni moo di Omar Ba, ndaxte il faut que ñu jot résultat autopsie bi, xam certificat genre de mort bi, xam ni mu faatoo ak itam tamit ci ban itam arme lañ ko faatee. Bu ko defee nag loolu mbokk yi mooy dem ba tënk li nga xamante ni nag moom moo di rapportu garde à vue bi, ngir nag ñu mën ko yóbbu ci kanamu procureur. Moom mi nga xamante ni moom moo di Omar Ba, moom moo daal di faat waa ji di Dakha Sarr, toll ci 26 at, doon génn ak rakku ki nga xamante ni moom moo di Omar Ba. Mbokk yi, lii moo daal di xew ci diwaanu Kaolack. Masawu bu baax a baax njabootu ki nga xamante ni moom moo di Dakha Sarr mi faatu. Waaye tamit mbokk yi, gis nañ de plus en plus yu mel ni daal bu amee ay maanaam neer yu tàng rek mooy am. Kon nañuy prôné rek la nga xamante ni moom moo di jàmm ak négociation. Situation yi nii bu ñëwati mbokk yi.
Fii la mbiri toll lépp itam rek mbokk yi, lu ci beesaat daan ci ñëw ak yéen ci itam nag faram-fàcce ci li nga xamante ni moo xew foofee ne ci diwaan Ndorong. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.